Mais mon ami délégué.
Mbaye.
Mais naka moom?
Sant Yàlla.
Mais maa ngi jégalu bu baax, dafa am communication boo xam ne def naa ko fi bërki démb. Mu génn. Affaire bi mais kii ma quoi, mais yow sama waay ka dañuy tase. Man Serigne Touba moo tax ma jàpp la. Yow ma lay xamante bi ma lay xam du kii kër Cheikh Amar laa la daan xam, mooy te temps yi may xëy Almadi al TFM. Waaw, su ma waxee loolu xëy na lii la rek, dama doon ruube rek. Xam man moom mbay ruube la ma ñëpp xamee, damay wax yoo xamante ne yenn saa yi sax, mais nag y a plus information yoo xamante dama koy wax. Mais dama koy dégg si mbedd bi, moo tax du ma am information, du ma la gis bala koy laaj. Yaa am na artistes yu bëri yoo xam ne damay dégg si ñoom dara, mais il faut ma laaj ko, comprendre, il faut ma laajte ko. Waaw, parce que dama toog fenn ci ay jotaay ñu ne ma délégué Amar sax bokkul ak dara, délégué Amar bokkul ak dara Cheikh Amar. Waaw, chauffeur la woon rek mu dem ba roode, comprendre nga. Si loolu tontul si loolu rek ñu demaat feneen.
Non, loolu kay jërul ma ciy tontu. Ñi wax loolu kay nañ am fitu ñëw jàkkaarloo man wax ma ko. Loolu rek laa soxla, wala nga woo ma ne ma maa ngi bërëb sàngam ma fekk la. Man nit fu ma woowee ma wuyu si la. Yooyu amul sens quoi, ay rakku Cheikh Amar laa du rakku Cheikh Amar, yooyu amul sens mbay.
Ñu ne lu xaalis boo liggéey da nga koy jox Wally, moo tax Wally chaque jour da lay way.
Waaw, je suis fier ci loolu. Dama ciy fier. Xaalis bi ma liggéey jox Wally. Ah non, dama ciy fier, Wally c'est mon ami. Waaw, nit nitay garabam.
Mais ñu gis ne nit nitay garabam, keroog bi nga defee di ñaanal papa ji, Wally ñëwul. Ñëpp am ay Papa ji nga doon ñaanal wala?
Papa jan? Non, ñoo Wally woo na ma téléphone, loolu étape boobu dépassé nañ ko mbay, loolu ñu ngi ci leneen. Bul di déglu gars yi ñu lay wax loo ngay génn ci internet bi di yàq sama directement. Yow jàmm la ñu seq. Yow sama nit nga. Sama boy nga. Sama xarit nga. Bul déglu nit ñi ñuy jaay jaaral fee naan la defal lii defal laa. Comprendre nga? Seetaan naa vidéo bi bu baax, mais ay ree daf maa jàpp. Maa xam ne yow sama waay nga, yow boo toogee ne xaw ma moo tax ay ree jàpp ma.
Mais nee nañ yow tooñkat nga, moo tax il faut ma tooñ la nga
Waaw, man ku ma tooñ ku nekk nga génn défendre sa bopp, waxan man wala nga woo ma téléphone ma fekk si la. Man du ma tooñ, man su ma waxee ci nit ki rek am naa lu tax ma wax ci moom.
Nee nañ Bambali li mu dem fee dalaa metti ak kii xaw ma Mandiaye moo tax nga wax loolu.
Non, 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 li ma def ci Mandiaye entre man at moom la. Loolu du affaire dem def suba teel wala fajar teel wala feneen ak feneen. Dem gi ñu fa demit, non, metti na ma, metti wu ma, parce que metti na ma mooy ñoom jàpp naan duñ fekk noonu Wally ñuy dem di ànd ak moom te ñu ay mbokk lan.
Mais ku la ni délégué, ku la ni waa Subatel ay du ko ay noonu Wally lañ.
Suba teel ki moom suba teel daa bañ Wally waaye rek lay bañ a gis.
Non non Est-ce que dëgg la? Est-ce que da kaa bañ tamit?
Barki Sëñ Tuubaa, Wally rek lay bañ a gis.
Yow Bambali dafa nekkoon si xaw ma di suivre carrière am, comprendre nga? Mais lan moo tax Wally xëcc ko teg ko si boppam mu koy awul sax?
Non, Bambali dépassé na fa muy awoo.
Ah, léegi nag lan moo tax léegi su deful dara nag day dem. Est-ce que Wally tamit mi ngi fa daan jox? Parce que Mandiaye
Label yi ci réew mi bari nañ de pourtant. Label yi bari nañ de.
Mais foofu moo ëpp xaalis, foofu dañ lay sang jox la musique.
Non, Foofu amuñu dara.
Te kii dañ ko gis xaw ma Bambali bi ma koy mujjee gis. C'est honte de. Taxi la yéeg ba pare mu xaw a tilim, xam nga yooyu xam nga.
Foofu amuñu dara, foofu ñu ngi nii dañuy rejeté seen visa yi.
Visa yan?
Visa yi gars yi di dugal ñu koy rejeté.
Kan lañu rejeté kan?
Seen waa ji borom bëñ bu damm bi dañoo rejeté visa am. Dañ États-Unis bii ngeen di wax nii dañ ko rejeté.
Visa lan la loolu?
Passeport bu am 3 bu dese 3 mois ngay dem di déposer visa États-Unis, loolu yëpp waa États-Unis la sax. Il faut ñuy xalaat avant que ñuy def.
Loolu information foo ko jëlee?
Man maa ngi biir Subatel tout le temps.
Yaa ngi fa?
Maa ngi fa de.
Fan kon yow Wally sax waru laa wóorul kon, parce que da ngay dem Subatel.
Non, man de ma de man personnel.
Mais li nga wax nii information bi
lu fa xew suba ba ngoon maa ngi ciy jot.
Mais est-ce que xam nga ne nii li nga wax nii. Li nga wax Mandiaye. Mandiaye su ko neexee.
Yow nga ne mu jox la dossier bi nga traité ko.
Ah waaw, non, parce que da nga ko tooñ quoi yow, mais loolu su la su porté plainte, est-ce que xam nga dañ lay tëj?
Na dem suba suba def ko.
Wala yow Wally moo lay garanti?
Non, Wally.
Kan moo lay garanti ba nga am fit lu la neex wax?
Waaw, man ma juddu waa juddoo ci fit, yaroo ci fit nga may wax, kenn garanti ma, sama engagement bopp laay def.
Fan yii passé gis naa la nga yor ay xaj naan ay suba si mi xaw ma nan ak nan suba teel, xam nga loolu ay tooñ la tamit.
Man mi ak xaj?
Non, bi ay xaj nga ni kii ay xaw ma nan ngay def.
Du man de, man du ma laal xaj.
Mais da ngay tooñ gars yi quoi, da nga leen di tooñ, di leen taakale, di leen kii.
Non, man du ma yor xaj. Xanaa su nekkuñu showbiz kay moo demee nenu.
Mais ñoom bi ngay wax yëpp ñoom duñ la tontu.
Waaw, non, dañoo war di tontu nag, showbiz lañ ne.
Mais benn jour dégg naa si weewu boy benn commentaire ñu ne sa papa bi mu gaañoo ak dafa fi kaso kii si kaso la la fekk. Comprendre nga? Léegi bi léegi kaso man xaw ma ko woon sax, dama ko lire si commentaire yi ñu ne Papa Thione dafa gaañu, bi muy gaañu kaso la la fekk. Léegi lan moo tax nga bàyyi sa papa mayul papa?
Dem di tabax bàmmeelu jàmbur.
Bàmmeelu papa mooy ban?
Ñu ne xaw ma man de ko info dama kaa lire rek si n
Bul focus ci loolu. Sama bàmmeelu papa tabax nañ ko, sama papa fi mu nekk foofu tabax nañ ko. Soxla wu ko sax. Bul focus ci loolu mbay, man dama focus commentaire.
Ah, léegi yow bee nga fësal daal, bu Pape Thione Seck bi nga fësal.
Non, Thione Seck fësalu ma ko de. Kan moo ko fësal?
Yaa ko tabax, yaa ko fësal ci gars yi si nap.
Ay doomam moo ko tabax, man tabaxuma ko.
Tabaxoo ko.
Daal gars yi ñuy ratatate rek.
Mais sa relation yaag Wally, dama bëgg nga mos a mos tuuti balaa vidéo bi jeex, parce que Wally yëg na la yëg boo xamante ne toll na la fenn foo xamante dañuy gis Wally fu mu dem si àdduna da lay way te doo fa nekk.
Waaw, parce que sama xarit la.
Non, xarit benn, mais Wally yàgg na am ay xarit. Gis nañ fi ku ne.
Non, xarit yi bokkuñu. Man duma xarit boo xamante ne nii que dama koy topp par intérêt wala hypocrite wala nekk ci leneen. Man dama ko bëgg ba pare di ko fësal, di ko am ci moom fidèle. Fidèle, dama fidèle ci moom quoi.
Délégué Amar sa fu ne Wally taxaw fu wax fu ne. Délégué Amar.
Xam nga man duma Paaka ñaari boor.
Mais
Du ma nekk fii tey, suba ma nekk fii. Man fi ma nekk foofu laay ne ba keroog may dee.
Ku moom wax jooju?
Ñëpp, yow moom sax yaa ngi ci biir.
Man
Waaw.
Délégué yaa mooy sànni xeer rek.
Non, yow Mbaye, yow yaa gën a nekk ñëpp hypocrite. Yow doo nit ku baax. Bu teyee yaa ngi suba teel, bu subaa yaa ngi fajar teel, bu subaa yaa ngi fajar, bu subaa yaa
Non, c'est que est-ce que xam nga ni taxawal ma wax la, est-ce que xam nga ni li ma Wally di may, est-ce que xam nga benn waykat du ma ko may, est-ce que xam nga loolu?
Waaw, moo tax nag.
Waaw, léegi lan moo la wër su ma demee fee, mais Wally laa gën a bëgg.
Déedéet.
Non,
Mën ngaa bëgg Wally ba pare nekk hypocrite yi. Yemoo ci Wally rek.
Ah oui, mais xam nga man xaalis laay wër. Fu xaalis génn damay dem.
Waaw, yow loolu loo jotee Zeyna Bamba?
Zeyna Bamba.
Zeyna Bamba sax, waaye da nga toog ci internet bi di ko yàq, doo bàyyi toog ci internet bi di yàq.
Non, déedéet, Zeyna yàqu ma ko, dama ni ko.
Zeyna Bamba sadik la de.
Non, dañ ma ne Zeyna ndax dafa bàyyi guddi gi, man ko non.
Nan leen xawma ci dara.
Ñaari contrat kenn du ko am.
Déedéet, ngeen leen xawma ci dara.
Ah mais loolu tax nga Ah.
Non, mu nga maanu ci rek. Buñ la ci laajee may Zeyna Bamba sax xarit la. Bu la di journaliste yi di yàqal sa ay nit. Comprendre nga? Voilà, foofu laa yem.
Mais looy tàggoo? Délégué dur nga woon kii nga woon de.
Jërëjëf, yàlla def jàmm.
Man maa doon dal gars yi, mais tey yow man nga dal ah.
Bu doon war a Ahmed nag, santal Ahmed, gërëm ko de.
Ah, mais délégué, lan moo tax ngay tooñ kooku? Yow kenn du la tooñ.
Non, man du ma tooñ, nee naa man du ma tooñ mbay.
Mais yow li ngay wax yëpp yëpp si internet di attaqué gars yi, di wax lu la neex.
Mais tooñu ma.
Audio jàmbur yi nga ji partage si dëkk bi ba ñëpp di ko wax, loolu tooñ la.
Loolu entre man ma Ndiaye la, xam na, man xam naa.
Mais léegi lu ngeen sekk lu sa àdduna, loolu war ko woon def, délégué.
C'est man dama fu nga naan may.
Waaw, nga ba bañ na ko la tooñ. Yow daal Wally nekk di la woy rek, bés bi nga yéene ko fu ne, fu ma dugg ñu ne ma kii délégué dafa am bës, délégué ah Wally fu muy dem nga escorté ko, Wally wóolu la nga bëgg teg yaa moom dëkk bi.
Mbay, damay woo Kouthia de, coupé vidéo bi.
Ah non, kooku moom wax dëgg yàlla foofu la vidéo bi du.